Chers internautes, nee naa leen yéen a ngi ànd ak Tidiane TV, Medina Dia TV, Al Khalifa Vision TV. Ñu nekk fii ci Tivaouane, fi nga xamante ni moo di dëkku maam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Moom Cheikh Sidi Hadji Malick, bis bii nag ñu nekk mu di ziar général. Ngeen gis ñi nga xamante ni ñoo waral coow li, mu di waa Daayiratul Kiram, ñi nga xamante ni tey képp ku am daayira bokk ci tarixa maam Cheikh Sidi Hadji Malick, ñoom ñoo. Ndax nag ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Babacar Sy doon na waay juram muy maam Cheikh Sidi Hadji Malick ci atum 1922, moom ginnaaw loolee ba mu toogee, li mu njëkk a def mooy former daayira, former loo xamante ni dina ci mën di jàngale li nga xamante ni moo di diine ji, moo di tarix, moo di métier mi, moo di daayira yi, moo di suñu yoonu yi, li nga xamante ni moo di Tiwaawoon. Waaye nag subhaanahu wa taala, waaye nag ku nekk la nga namp, loolu rek ngay tax xam. Marché ba ngeen gis mbooloo mu takk lool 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 daal di fi nekk. Ñii ñi ngi ci kaw immeuble yi, ñii ñi ngi ci suuf, ñii ñi ngi côté bu ne pour def li nga xamante ni moom moo di seen jaayante. Bul ma di sori, bul ma di sori, bul ma di sori, boo ngay dégg mooy dëgg la, te li ko lal mooy diine, li ko lal mooy tarixa, li ko lal mooy suñuy métier. Serigne Babacar dañuy insister di wax ni lan moo tax moom Cheikh Al Khalifa bëggoon di wax doomu aadama yi nañuy liggéey, ndax gis nga boo liggéeyul da ngay doon leneen i keneen, te boo doonee leneen i keneen lépp ñëpp da ngay day daal di wékku ci kaw. Mbokk yi, ngeen gis ni ma leen ko waxee, Daayiratul Kiram a ngoog ñoo waral coow li. 1927 Daayiratul Kiram taxaw, 1930 ñu ñëw ni ko góor gi dañoo bëggoon benn bis, bis boobee mu jox leen ko muy 1930. Booba ba léegi ñuy dem di dem di dem di dem ba tey muy 2024 ñu taxaw ci bis boobee mu tombé 94 ans. Kenn du Serigne Babacar Sy Fanta Wele Nabou Ndiaye, Muur Wele Nabou Ndiaye, Khalifa Yaay Daba Ndiaye, Sidi Fagay Demba ma ca Njawar, Bakary dara man aram loo Kumba Caam, mbañ penda ak Paate Penda, xar yàlla ma des boppu coor. Ma ne kii mooy doomu maam Soxna Roqetu Ndiaye ji moo woote woon bis bi, doomu maam Cheikh Sidi Hadji Malick ji moo woote woon bis bi, soppey Seydina Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo woote woon li nga xamante ni moo di ziara général. Mbokk yi, mu ngoog, dañuy ànd rek daal di xool li nga xam ndeysaan chettet. Waaw, ma ne maa ngi ànd ak Tidiane TV, Medina Dia TV, Al Khalifa Vision TV, la télévision islamique, ëttu maam Cheikh Sidi Hadji Malick, seen xarit, seen doomu ndey Mor Niang bu Serigne Babacar Sy. Nee naa la fii lay xewee, du ñu leen bàyyil dara, lépp la ñu leen di jox fii nga xamante ni moo di ziar général. Foo sànni mbattu mu dak, loo sànni mbattu mu dak, mu di bis bi nga xamante ni moo di 94e anniversaire bu ziar général. Ñu daal di déglu ambiance bi. Waa COSCAS ñi ngi noonu, comité d'organisation pour les services du Khalifa Ababacar Sy Malick. Ndeysaan, wax ni nañu ñaan soxla, képp ku ci ñaan soxla, incha allahu rabbi yàlla dina faj sa soxla, ndax moom Serigne Babacar liggéeyal na ko suñu borom. Ku xool mbooloo mi fi taxaw yëpp doo seen bopp neen, koo gis mi ngi jël kol ku teg ko ci boppam, ngeen xam ni lii diine rek moo fi am. Seydi Aboubacar Bakar rek da seen morom, seen morom, doo seen morom. Ndeysaan, mu ngoog, nee naa leen vous êtes avec Al Khalifa Vision TV, Tidiane TV, macha Allah, la télévision Madina TV, macha Allah, la télévision Tidiania. Ngeen ànd ak seen xarit, seen soppe M7 @287 Mor Niang bu Serigne Babacar Sy. Mu ngoo ko di leen won li nga xamante ni moom mooy ziar général bi, lii nga xamante ni moo di convoi bi nga xamante ni, macha Allah, moo di convoi ñi nga xamante ni ñoo waraloon coow li, moo di waa Daayiratul Kiram. Ndeysaan, ngeen gis ci kaw terrasse yi fu ne, nga gis ci kaw immeuble yi fu ne, ci kaw immeuble yi fu ne, nit ñaa nga fa taxaw ngir bëgg xool li nga xamante ni. Xoolal ma kanam gi, réflexe de son caractère. Khalifa Yaay Daba Ndiaye, un nom qui sonne avec mélodie et douceur. Bala nga ko ngay wootam Abuna Abou Bakrin, kenn du Serigne Babacar Sy. Loolee ki ko waxoon mooy doomam ja Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. Keroog bi ñu dencee juróom, mu dellu ci salle bi, daal di ne: Abuna Abou Bakrin wa in kaana fil xabri radina bi i cheikhan ila axiril daxri. Ma ni Michel Sambay Naar Fanta wele Nabou Ndiaye, Muur wele Nabou Ndiaye, Khalifa Yaay Daba Ndiaye, Sidi Fagay Demba ma ca Njawar Bakar rek dara man aram loo Kumba Caam mbañ penda ak Pate Penda seet tet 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 tet. Serigne Babacar Sy, kenn du Serigne Babacar Sy nag, benn la fi, le général des généraux, généralu ñi mu fi fekkoon, généralu ñi mu fi nekkandooloon, bi mu fi jógee di seen général ba tey ñu naan général. Moo tax gars yi daal di ni Mor, ma ni leen naam, man damay dem ziara ji le général des généraux, le général, le général. Kenn du Serigne Babacar Sy, barke yonent Yàlla Muhammad. Léegi la rek, waaye bu njëkk bu ñu musaan a bind kayit ni général, Tiwaawoon rek la jëm si, du dem fenn fudul Tiwaawoon, ci kër doomu maam Cheikh Sidi Hadji Malick ji, ki nga xamante ni way juróom yi dañoo gisante woon, bëggante, jàppante ngir Yàlla rek ak yonent bi. Looloo tax ñu am ki nga xamante ni moo di Abuna Abou Bakrin. Kenn Serigne Babacar Sy, wallahi azim. Chet tet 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 tet. Mbooloo mi, ñii ngi xëm, ñii ngi daanu, ñii ngi ba ma xënte, kenn xamul lii lan la, kenn xamul. Mi ngi mel ni gàmmu Tiwaawoon. Jëlal ma fële, jëlal ma côté bële, côté kër Serigne Abdou, kër Serigne Moustapha Al Amin. Gis nga nit ñaa nga fa fees fa del. Jëlal ma triboor ba boor, foo sànni mbattu mu tak. Jëlal ma raw di Serigne Babacar Sy, kenn mënta dugg, ku nekk ngi bëgg a dugg waaye munoo dugg. Waaye na loo xamante ni yaakaar naa ne jarul coono, ndax Serigne Abdou Aziz daan naan 200 mètres boo ko soree raw di Serigne Babacar Sy, loo fa ñaanit Serigne Babacar da koy dégg. Waxuma la sax 200 mètres, waaye dugg nga Tiwaawoon, Serigne Babacar xam na lan nga wut si Tiwaawoon. Mani Serigne Babacar moom mooy xamante ni moo daan jib ci Sénégal, moom moo ci teg concam. Li mu bëgg mu jàll mooy jàll, lu mu jàll du jàll. Kon kooku boo ñaanee ci barkeem, Yàlla dala koy may. Nit ñi nag duñu dégg bu ñu waxee dañuy ñaan. Ñun ñaanuñu Serigne Babacar, Serigne Babacar mayewul, waaye ci barkeem la ñuy ñaan, ndax liggéeyal na Yàlla loo xamante ni ku ko ñaan mu daal di lay, Yàlla daal di lay may. Mbokk yi mu ngoog, mbokk yi mu ngoog. An sam waay.
Ñoo ngi baax wala ñu wàcc wala.
Waaw.
Ci terrain bi.
Kaay, kaay, kaay benn bi, kaay benn bi, kaay. Am na fu ma anam, mais non, mais ki mu jox caméra bi moom.
Mamadou.
Xanaa xamul ni moom bu ma soree moom son bi day dagg ci moom.
Mamadou.
Boy, si kii bi da nga koy Ku ne gis na jumaay Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy jaa ngi ni. Foofee nag la ñu ko denc moom Serigne Babacar Sy. Fii nag ngeen gis ñu leen di won mu di ci suufu bâche bi, wàllu wi ngeen di seen. Fii nag la góor ñi di duggee ngir mën a def seen ziar, ndax nag ci biir jumaa ji fi góor ñi di ziare ak fi jigéen ñi di ziare bokkuñu. Looloo waral ngeen gis rang bi mel nii, ku nekk di xool naka ngay def ba dugg ci biir jumaa ji. Ñeneen ngeen gis nag ñoo di jigéen ñi, ñoom it ñu ngi jéem a fexe naka la ñuy duggee ci biir jumaa ji. Di wax rek mbokk yi, taalibe yi, ñu gën a defaraat taxawaay bi, ñu gën a defaraat jikko yi, ndax nag fii nga xamante ni moo di ci raw di Serigne Babacar Sy, xanaa lu nit mën a ëppal ëppal ba egsi, yaakaar naa ne war na mën a xoolaat bu baax ni nga xamante ni noonu lay doxalee. Ndax nag ki nga xamante ni moo di moom Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy, mag ñi wax nañu ni, wala Serigne Abdoul Aziz Sy rakam ja da baax mi baax, xol bu rafet, doonoon ki baax, doon na wax ni 200 mètres boo ko jegee Serigne Babacar Sy da lay dégg.
Kon nag ñi nga xamante ni ñoo ko jege, rawatina di dugg ci biir rawdu bi, war nañu mën a defar seen toogaay, daal di defaraat, yaraat seen bopp. Waaye nag ñëw boo xabru Serigne Babacar Sy di def yenn bruit, loolu yaakaar naa ni du lu rafet. Mbokk yi, mu ngoog ngeen ànd ak Média TV, ànd ak Tidiane TV, Al Khalifa Vision, Mor Niang yore kaddu gi. Ñu leen di rek won li nga xamante ni moom la ñu am fii ci Tivaouane ci 94e édition, édition 2024, mu di ziara général bi nga xamante ni dañu koy répété, di ko répété, ndax nag ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi war nañu xam lan moo waral lii di ziar général. Ndax nag nit boo amul lu dul moom, sopp ko muy sa sëriñ, di sa lépp fépp, di sa lu ne fu ne, war nga fexe ba xam kooku mooy kan, ci lan la doon dox. Donte sa tànk mënta tolloo ak tànkam, waaye nga fexe ba fépp fu mu yëkkati woon tànkam nga teg fa sa tànk. Tidiane TV lay doon, Medina Dia TV, Al Khalifa Vision ak Mor Niang, seen xarit, seen doomu ndey. M7 lañ ko wax, arobase 287. Mu ngoog taalibe Serigne Babacar Sy bi, Fanta wele Nabou Ndiaye, Mour wele Nabou Ndiaye, Khalifa yaay Daba Ndiaye. Noonu dañuy def rek, daal di dem ci suuf, daal di xool ñi nga xamante rek ñoom ñoo